الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن.
Mu ne mu ngi jégalu ñëpp.
Imam baa la.
Mu ne mu ngi tàmbalee imam.
Alhamdulillah.
Nee na alhamdulillahi.
Niŋ i ye a moyi imam.
Mu ne boo déggee imam.
Huwa alqaidu.
Huwa alqaidu.
Wo le mu ɲaatonkoo ti.
Mooy jiitu mbooloo mi.
Ila tariqil huda. Miŋ ka moo samba kandoo siloo kaŋ.
Moo xamante ne moo yóbbu yoon bu jub.
Al islamiya, miŋ keta misilimeyaa kandoo ti.
Mooy yoon lislaam diine.
Woto m be a kontoŋ na wo saabu la.
Mu ne mu ngi nuyu imaamu.
M be Seek Ahmad Bamba, m be a mamariŋ baa, m be a kontoŋ na.
Mu ne mu ngi nuyoo seeti Seex Ahmad Bamba, mu ngi leen nuyoo bu baax a baax.
Allazi ahya sunnata annabawiya, Seek Ahmad Bamba, miŋ ye kiilaa baa la sunnoo, a ye a balundi alal hakki, tooɲaa kaŋ.
Mu ne moo xamante ne maamam moo dundal sunnatu yonent Muhammad sallallahu alayhi, mu dundal ko yoon bu dëgg.
Ka jami amsalihi, i ka ɲohondo toomaa bee be ɲaamiŋ, bee ye a balundi ɲaamiŋ.
Mu ne dafa ko dundal sunnatu yonent Muhammad sallallahu, ki daa mel ni comme morom ñi ko jiitu ñëpp, ñi ko dundal yonent sunnatu boobu, moom noonu la ko dundal sunna bi.
M be karamoo baa ɲiŋ, miŋ be nomoriŋ jaŋ, niŋ wo le mu Seek Alhaji Karamba ti, m be a hakkema tara la, n taata keebaa ɲiŋ.
Mu ne mu ngi jégalu sunu kilifa bi mi toog ni, Alaaji Karamba Jaabi, mu ngi lay jégalu bu baax, di la gërëm.
Aniŋ n taata miŋ be wo nooma Seek Alhaji Mahamadul Mustafa, miŋ be nomoriŋ teŋ.
Mooy ak rakam boo xamante ni, magam boo xamante ni Alhaji Muhammad Moustapha mu ngi nii toog, mu ngi lay gërëm di lay sant bu baax.
Aniŋ n taata miŋ be wo nooma Alhaji Karamba Jaabi, m be a fanaŋ m be a hakkema tara la.
Ak magam boo xamante ne kii toog nii mooy Alhaji Karamba Jaabi, mu ngi lay gërëm di lay sant bu baax a baax.
Yaamaroo miŋ naata n kaŋ, wo le keta itelu faŋolu i la yaamaroo ti.
Ndigal dafa ñëw ci moom, ndigal boo xamante ne mu ngi jóge ci ñoom bu di ñëw ci moom.
Isilaamoo yaamaroo lemu.
Mu ne ndigal lislaam diine la.
Mansa Baa Ahamundali.
Mu ne sunu borom Yàlla lu mu ko ndigal ci doomu aadama yi.
Baada auzu billahi mina sheytani rajim. Bismillahi rahmani rahim.
Nee na auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim.
Wallazina amanu wattaba'athum zurriyatuhum bi imanin alhaqna bihim zurriyatihim wa ma alatnahum min amalihim min shay'in kullu imri'in bima kasaba rahinun. Sadaqallahul azim. Moolu minnu ye a loŋ ko i tohondita.
Mu ne nit ñi ñoo xamante ñuy gëm Yàlla.
Li tohondo alhagiigoo la.
Mu ne gëm gëm dëggantaan.
Itelu ye i la dookuwo ke isilaamoo kono.
Ñoom liggéey na ci biir lislaam diine.
I la dookuwo waatoo banta duniyaa ɲiŋ kono.
Ñoom seen liggéey waxtu jeex na ci biir àdduna.
Allahu taala ye i kili.
Yàlla sunu borom mu wootee ko.
Fo a se baraaji a faŋo la foninsireyaa la.
Mu woo ci ñoom pour Yàlla mu mun a fay seen moom ci yërmande am.
Wolu fanaalu bonsoo doolu ye naa bula i nooma wo baara kiliŋo la.
Ñooñu seen njabootu encore mu ñëwaat mu topp leen seen liggéey boobu, liggéey façon mel liggéey boobu.
Mansa kiliŋo ɲiŋ na foninsireyaa, a ko a se wolu bonsoo, a se i lahakandi la alkiyaama luŋ siniŋ mu moo ti, yaani ila maqamatihim almusla, i la loo dingiraa la miŋ ɲohondo soto maŋ dii.
Mu ne ñoom Yàlla mu ne day fay ñoom seen njaboot comme seen njaboot li mu topp yoon boobu, yoon lislaam diine, defar ko ci kaw suuf àdduna. Bu ñoom bu demee ci sunu borom Yàlla, Yàlla di lay fay seen jëf ji boobu, jëf ji rafet boobu.
Alhamdulillahi rabbil alamina, niŋ m benta jaŋ wo misilimeyaa wo yaamaroo kaŋ, aniŋ misilimeyaa wo siloo kaŋ.
Mu ne bu ñu dajee fii yoon lislaam diine ak lislaam li mu ko santaane.
Mooroo miŋ be nomoriŋ teŋ, niŋ wo le mu Seek Alhaji Karamba Jaabi ti.
Mu ne kilifa bi toog nii mooy Alhaji Seek Karamba Jaabi.
Fo ŋa a yita siiɲoo kendoolu la, Imam Baa la, aniŋ Seek Ahmad Bamba la imamarin baa la, aniŋ misilime tooɲante miŋ bi jaŋ.
Mu ne il faut mu ñu seede ko sunu njaboot, mbokk yi ak i dëkkandoor yi ak imaam yi toog nii ak seeti Sëriñ Fallu yi mu toog nii, il faut ñu seede ko loolu.
Ka a fo ko n na ɲiŋ kalifoo miŋ be nomoriŋ jaŋ teŋ.
Ñu wax ko kilifa bi toog nii ma Alhaji Karamba Jaabi.
A kumaasee dulaa jambaa le de.
Moom fu mu ko tàmbalee, jëf ji rafet ak liggéey bu baax ak liggéey Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fu mu ko tàmbalee dafa sori, dafa yàgg lool lool lool.
A bembaa faŋ foloo i ka a fo wo le Karamoo Sambu Lamin.
Mu ne moom maamam moo tudd Karamo Sambu Lamin.
Wo niŋ Seek Ahmad Bamba i ye ɲoo je le Xaybo kono, i kulumo maŋ loo ɲoo kaŋ.
Ñoom moomu ak Seeku Ahmad Bamba ñoom gisante na ci baatin bi, fekk na ñooñu seen place bi sorante na lool, mais gisante na seen biir bi.
Ŋa a loŋ ko Khalifa Baye Niass fana, i be wo sila kiliŋo le kaŋ.
Moom xam na Khalifa Baye Niass yoon boobu leen nekkoon, benn yoon la ñoom.
Wo Karamo Sambu Lamin.
Mu ne Karamo Sambu Lamin mooy maamu Alaaji Karamba Jaabi mii di tooku nii.
Wo le dinke foloo mu Seek Abdallahi Jaabi Gassama ti, i ka a fo miŋ ye Bakodayi.
Mooy doomam taaw bu góor bi moo tudd Alhaji Abdoulaye Gassama Jaabi, moo tudd Alhaji Bakodayi Jaabi, moo jur Alhaji Karamba Jaabi mi.
Kitaabu siyaata a ye miŋ walafi biriŋ nahawo to, aniŋ fanna jamaa to.
Téere bare na lu mu ko walafi ay nahawu ak i téere fanna yi bare bare, moom def na ko, liggéey na ko foofu pour dimbal l'islam diina kese.
Moo te na Jaahanka miliyo ɲiŋ kono miŋ maŋ i loŋ.
Amul benn nekk Jaaxange bi nekk fii ba Casamance, ba Guinée Bissau, Gambia, ba Guinée Conakry, ñi xamul nekk Alhaji Abdoulaye Bakodayi Jaabi.
Tuma miŋ na a ye kiilaa baa je sallallahu alayhi wa sallam, a maŋ ke siiboo ti.
Moomu Yàlla wone na ko yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moomu tekki na botam, nekkul comme jant la ci nelaw, déedéet. Bot ak bot gis na yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
A ye kitaaboo doo walafi, a ko duŋ ɲimmaa ka taa mansabaa la bundaa to, wo be denniŋ muŋ na, a sartoo mu muŋ ti, ko i ye bula sariyaŋo nooma, yaani Ala ɲaasilaŋo samba.
Moom mu ne dugg bu rafet, dugg boo xamante ne nga dem ci Yàlla ak yonent bi, pour mu rafet ko, il faut nga yóbbu ko, nga dugg, nga doxal ko yoon sariya l'islam diine.
Awa wo Seeku Baa wo le ye n na ɲiŋ kalifa baa a ye a karandi.
Mu ne kilifa boobu, alhamdulillah, mooy Abdoulaye Bakodayi Jaabi, moo juru Alaaji Karamba Jaabi mii ni toogu nii.
Wo le fanaŋ ye a karandi.
Moo ko jàngale ci sunna, kitaaba ak alquran ak l'islam diine.
Ntelu la dinniyaa ɲaa wo ɲaa n ka miŋ moyi ko Seeku Baa ɲiŋ niŋ a ye n na ɲiŋ kotoo keebaa niŋ a ye a sindi. A ka kitaaboo le dii a la, a ye a fo a ye fo i ye ɲiŋ baŋ safee la, tant que i maŋ ɲiŋ baŋ safee la, i te wuli la jaŋ.
Ñoomu lu mu dekki mu ne Alaaji Abdoulaye Bakodayi Jaabi, bu ko wootee si doomam bi Alaaji Karamba Jaabi, bu ko toogale, bu jox ko benn téere, mu ne ko téere bi dangay bind téere yëpp nga jeexal, soo ko jeexal ci bind bi ci téere bi, doo jógee fi pour dem feneen.
Alhamdulillahi, jaangoo bee ye a loŋ ne miŋ mu ɲiŋ karamoo baa ti miŋ be nomoriŋ jaŋ.
Mu ne alhamdulillahi rabbil alamina, Jaaxange ñëpp xam na Alaaji Karamba Jaabi mi mbii di toogu ni, ñëpp xam na ko, jëf ji baax ak yërmande, dimbal lislaam diine rek la nga amee.
Biriŋ a la londoo la, aniŋ a la londoo deemaa.
Moomu xam-xamam ak dimbale xam-xamu borom ñi pour ñuy wut xam-xam, pour mu am xam-xam, dafa nekk loo xam mu ngi ci biir loolu pour dimbale nit.
Biriŋ jaŋ fo Faransi.
Mu ne fii ba France yi, loolu mooy liggéeyam.
A be Faransi, a be kuŋ miŋ kaŋ jee mu moo ti, wo le mu adamadiŋolu deemaa ti, aniŋ ka isilaamoo deemaa, aniŋ ka londoo janjandi.
Moom nekkam France yi nekkul foofu sax bu dul dimbali doomu aadama ak dimbali lislaam diine ak yaatal diine lislaam. Loolu mooy liggéeyam, loolu mooy xalaatam, loolu mooy jëf-jëfam.
Niŋ wo nte Ala ye miŋ dii a la, a ye a bee soto le ɲiŋ bankoo kaŋ biriŋ a faasuwo to.
Mu ne bu dul loolu, bu dul dimbali doomu aadama ak lislaam diine la, moom lu mu war a am sunu borom Yàlla may na ko fii depuis mu nekk ci kër baayam, loolu Yàlla may na ko bu à peu près am na ko foofu.
Bari joŋ bee yaamaroo, joŋ be wo le bulu, Maari Kallanke Baa ɲiŋ na yaamaroo, قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. صدق الله العظيم.
Mu ne doomu aadama doo mun a dem sans autorisation sunu borom Yàlla. Mu ne autorisation Yàlla lay topp, loolu lay liggéey, liggéey lislaam diine, dimbali doomu aadama, defar doomu aadama pour nga nekk nit ku yiw.
Niŋ i maŋ taama, i be Allahu taala la diinoo jenseŋ noo la bankoolu kaŋ ɲaadii le, bankoolu minnu ye a loŋ ko isilaamoo maŋ sawoo soto jee.
Boo doxul ci kaw suuf nga dem voyage yi, doo mun a defar l'islam diine, doo mun a tasaaroo diine l'islam ci kaw suuf, suuf boo xamante ne l'islam fekk na amul foofu doole, comme yu mel ni ay dëkk tubaab yi.
Awa, ɲiŋ kalifa baa miŋ be nomoriŋ teŋ, a la mission, a keta wo le ti duniyaa fannaa bee la, alhamdulillahi, Allahu taala A ye seedeyaaroo, a ye a ke wo la le.
Mu ne suñu kilifa bi toog di Alaaji Karamba Jaabi, mission am yépp ci dox ci kaw suufu, jël fii bi avion dem ci dëkk tubaab yi. Mission am mooy liggéey diine lislaam yi, mu yaatal diine lislaam yi, defar doomu aadama pour mu xam diine lislaam diine. Mooy loolu mooy mission am, loolu lay dundal ci dundam.
Ntelu ye a seediyaa, Ala ye a seediyaa le, m maŋ a seediyaa, Ala ye a seediyaa le, wa kafa billahi shahidan.
Mu ne ñun bu ñu ko seedee, sunu Borom Yàlla seede na ko, bu ñu ko seedul, sunu Borom Yàlla seede na ko. Mu ne Yàlla doy na ci seede ci moom.
Kitaaboo, ka kitaaboo saŋ miliyoŋ miliyoŋolu la, n na janga miliyoŋ kono la, n na londoo a siita daamiŋ, a foloota atelu la, moo fanaŋ te a nakari la janga kiliŋ kono.
Moom mu ne boo xamante ne Alaaji Karamba ay jënd na téere yu bare, ay million million dépensé pour jënd téere ci biir Njaaxanke, ci mbooloo mi Jaaxanke, kenn jiitul ko loolu. Moom mooy premier numéro 1 pour jënd million, jënd téere pour indi ko doomu aadama, jàngal ko pour mu xam ko, mu am xam-xam. Moom mooy premier numéro 1 ci biir Jaaxanke, ci mbooloo mi.
Fi ilmu sari'ati wal haqiqa, ilmu sari'atu, sariya londoo, aniŋ alhaqiqa londoo. Alhaqiqa londoo mu moo ti, i la diinoo kuuɲaa, i be a tobeŋ na miŋ na, aniŋ ite faŋo la baluwo keeɲaa, i niŋ hadamadiŋolu teemoo, miŋ si ke kunnadiyaa saaboo ti, a ye wo londoo bee kafu ɲoo ma le, biriŋ a dindiŋ Ala maŋ a tu la n ye.
Moom mu ne yal na Yàlla baal ko, moomu daje na xam-xam yëpp, al hakika diine, yo, xam-xam boobu ak xam-xam boo xamante ne diggante doomu aadama ak doomu aadama, sàmm ak doomu aadama, ak sàmm ak dëkkandoor. Moomu Yàlla may na ko xam-xam boobu, am na ko balaa mu jógee ci kër baayam. Après loolu lay jógee foofu dem continuer encore liggéey ci réewum jàmbur, noonu lay tasaaroo foofu.
Niŋ i maŋ a loŋ, i maŋ a loŋ, mais niŋ i ye a loŋ, niŋ i katata a la, i si a loŋ moo le fanaŋ mu miŋ futata Allahu taala ma, subhanahu wa taala.
Mais soo xamul, xamul, mais boo ko xamee, boo jegee ci moom, dangay xam Alaaji Karamba bii ni toog ni moom jege na sunu Borom Yàlla. Yàlla seede na ko loolu, Yonent seede na ko, ñun ñëpp, mbokkam yëpp xam na loolu.
A maŋ ke jayiri ti de. Wa ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun. Hadamadiŋo maŋ kuma kumakaŋ kiliŋ na, fo i bulu baa malaayikoo niŋ malaayikoo miŋ be i mara la, fo i ye konti bo a la.
Moom mu ne nekkul comme que def ko gërëm nii rek, comme fu ñu toog nii, déedéet. Mu ne nit ku nekk loo ŋaang sa làmmiñ nga wax ko fii, ëllëg dina ñëw boo xamante ne dangay seede sa bopp, yow dangay delloo ci wax boobu rek, nga seede ko ci kanam malaayka. Moom lu mu wax ci Alaaji Karamba Jaabi mii, moom xam na ko, seede na ko, moo tax mu yëkkati kaddu boobu, mu jotal ko ci mbooloo mi.
Londoo suubori kenoo, a ye wo bori le, a ye a keebaalu je. Ala loŋ suubori kenoo fanaŋ, a ye wo fanaŋ bori le, a ye a keebaalu je. Awa maa le be siiriŋ jaŋ, niŋ i maŋ a je aniŋ fammajiyo 12 bee, niŋ i maŋ a loŋ, Ala kuwo si muunee.
Moomu bu fekkee xam-xam, dangay jël fas pour daw. Moomu jël na fas boobu, daw na xam-xam boobu ba mu gisi Yàlla. Moomu jël na fas aussi daw, daw ba mu gisi ay kilifa yi. Moo xamante ne soo xamul, moom noonu lay ñëw mu toog fii. Soo xam dangay xalaat ko kii xamul, mais fekk na alhamdulilah, macha Allah, moom am na xam-xam boobu bu yàgg balaa mu jógee ci kër baayam.
Bii kaabiiloo ɲiŋ kono, a be palaasi baa le to jee, Janga Kundaa fanaŋ, a be palaasi baa le to jee, Nko Kundaa fanaŋ, Allahu taala ye a kerekere palaasi baa le la jee.
Alaaji Karamba place bu mu nekk dafa rëy lool ci famille bi. Dafa am place bu rëy rëy ci ñi nekk soose yi, ñi lakk Nko. Moom dafa am place bu rëy ñoo xamante ni macha Allah, tabaarkalla ci jamono bi.
Alhamdulillah, ntelu minnu be kuma kaŋ teŋ, ntelu bee mu a la taalibendiŋolu le ti.
Moom alhamdulilah rabbil alamin, Alaaji Mamadu bi di wax nii, moom mu ne Alaaji Karamba, ñoom ñoo mooy ndongo Alaaji Karamba Jaabi mii di toog nii.
Woto m be duwaa la a ye siimaayaa baa la aniŋ jaata kendeyaa fo Allahu taala si a mee kaabiiloo ɲaato aniŋ isilaamoo ɲaato.
Moom mu ne daf ko ñaan sunu Borom Yàlla, yal na la Yàlla may ko gudd fan ak wér, ak wér, dolli kattan, yàgg ci kanam jabooti, mu yàgg ci kanam taxawaay bi ci yoon lislaam diine.
Alhamdulillahi rabbil alamina.
Nee na alhamdulillahi rabbil alamina. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن.